Waa Sénégal 7, man la Kaliphone Sall depuis Paris.
Kaliphone depuis Paris.
Donc waaye maa ngi rafetlu émission bi, ñu ngi koy suivre. Waaw, donc yaakaar naa ni ci problème Wally Seck bi rek laa bëggoon a wax.
Allez-y, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, xam nga ñun moom, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Te Yàlla dafa dogal ñun lu ñuy wax rek mooy toujours rien que la vérité, dëgg rek. Ñun danoo toog benn guddi gis Wally Ballago Seck daal di def benn vidéo. Bi mu defee vidéo bi, man en personne, il était presque 4 heures du matin Paris, ma bind ko message ci WhatsApp am ne ko vidéo bi ma gis ci YouTube bi ak ci Facebook bi, mu ne ma dañu maa defaral opposition. Donc si noonu laa si def live, daa di ne en tant que doomu sénégalais, justice bi pour ñëpp la. Mais lii ñu bëgg a teg Wally Ballago Seck, acharnement lay nduru, parce que nit bu ñu nee dafa def dara, mu nekk bitim réew, lu gën a rafet ñu xaar ko ba mu ñibbisi. Buñ koy jox convocation, ñu jox ko convocation. Bu dee am na luñ koy toppee, ñu ne lii lañ koy toppee, bu siy andi leeral, mu andi si leeral. Mais Wally en personne moo gën a def vidéo ne dafa jot ne que dañ ko defaral opposition, defal ko mandat d'arrêt. Te Wally Seck bu waxee loolu en personne, def ci am firnde yi leer, parce que bu doon benn nit ak génn waxoon loolu, ñu ne information bi nga joxe leerul. Mais moom ndeyu mi mu concerné moo génn def vidéo waxal ko boppam. Donc lu mel noonu ba mu amee, wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi bëgg Sénégal yépp, sénégalais yi nga xamante ni xooluñu fii nga bokk wala fee nga bokk wala xooluñu luy neex nit, danoo génn soutenir Wally Ballago Seck, ndax dëgg rek ay dëgg. Moom en personne waxul sama justice réew bu ma soxlaa du ma ko wuyu. Dafa ne buñ ma soxlaa nañ ma woo ma wuyu si. Loolu la wax devant tout le monde. Bu dee dafa dem bitim réew en tant que sénégalais, dina ñibbi si biir Sénégal. Kon jarul ñuy dem aéroport di fa def ay opposition ba moom li mu tukki di def si ay business am, bu tëddee xëy na du mën a nelaw. Donc Yàlla dogal na ni def nañ ci communication, ñëpp def nañ communication ba dernier moment ñu dégg ñun ñëpp que li nga xamante ni mooy opposition bi dindi nañ ko. Ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, comme opposition bi dindi nañ ko. Mu ñibbisiwaat nag nicement, dugg ci biir dëkk bi, jaar ci biir aéroport bi, jaarul beneen frontière. Ci aéroport bi nga xamante ni buy voyage yi fa lay jaar, foofu la wàccaatee, daa di daagu ndànk dugg otom ñibbi këram. Yoonu réew bi bu ko woowee, toogul fii di leen naan suba wala gannaaw suba. Lépp lu mu jàppoon daf ko bàyyi, daa dem wuy ji yoon. Ba mu wuy jee yoon tamit, ñëpp gis nañu avocat am ba mu génne lu mu wax ci mbirub oto lañ ko doon toppee. Jël na nag caution bu toll ni 210 millions teg ko foofu. 210 millions bi mu fa teg signifie pas que li ñu koy toppee daf ko def. Déedéet. Dafa war ni que comme nee ngeen lii ngeen ni may bëgg a toppee, lii mu ngi nii. Léegi nag na yoon def liggéeyam. Fii ak 100 at, bu dee lu ñu koy toppee moo ko def, yoon jël 210 millions yi bu ñu jàppee ni que teguloon ci yoon. Bu yoon demee ba ci biir xam ne que 210 millions yi daf ko lew, yoon daal di koy delluwaat xaalisam. Alhamdulilahi rabbil alamin nag la ñuy wax ba mu wuy jee tey, ñu bàyyi ko mu ñibbi, teguñu benn charge ci kawam, terewuñ ko génn réew mi, nekkul en contrôle judiciaire, nekkul ci dara. Sénégalais yi ñoo war a delloo si waat seen xel, bàyyi coxorte gi ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
Question vite fait, parce que comme ñi ne ci ligne bi dafa bëri.
Maa ngi lay déglu.
Alors tey ñu bëri jàpp ni que Wally est victime de son entourage.
Bismillah.
Ndax yow tey en tant que observateur nga seetlu carrière am ba di ci jàpp ba di ci am taxawaay, ndax yow tey loolu lu ci sa njàngat, lu ci sa gis-gis?
Non, Wally amul victime ci entourage am. Wally magum jëmm la, lépp lu muy def xam na ko. Entourage am dugalu ko ci dara. Dossier bii ñuy wax nii, Wally Ballago Seck ba mu génnee keroog expliqué na clairement moom moo jënd otom, amal ko ay kayitu boppam, jaarale ko ci port bu Dakar, fayal ko papier yépp. Doomu président de la République gis ko, bëgg ko, mu jaay ko ko, mu def ak moom transaction, mu jaar ci compte bancaire, mu am trace. Waxal na ko boppam. Mais entourage am bu bon mooy lan? Lu ko entourage am dugal? Du entourage bee ko ne jaayal oto bi doomu président wala leneen ak leneen. Donc je sais pas, dégguma la nag, bu dee je sais pas bu dee nag may dégg ba léegi.
Waaw, non, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax. Alors donc defe naa tey au delà tey ci li nga xamante ne tey tukkee na tey biñ ko dégloo ba noppi ba may ko liberté provisoire, mu def consignation. Léegi nag li ne sunu kanam tey, loo gisee Wally? Parce que au delà de tout tamit il est un artiste, am ay engagement, am ay fans, am ñi nga xamante ni dañ koy bàyyi xel, mu am carrière woo xamante ni tamit mi ngi ci kanamam, mu war ko wéy la tey. Loolu yëpp tey lu ci sa njàngat, ñu terminer foofu.
Waaw, li si kanam mooy Wally ginnaawam bandang.
Xam nga, bu doon tey dañoo ne Ballago Seck ñëw na, ñu tuddal ko ci ay kër yu mu jaay, mbirub dorog wala mbirub faux billet, ñu ne Wally Seck tilim na. Mais oto bu mu jënd bitim réew, mu ñëw jaay ko doomu njiitum réew, loolu gisuma ci problème, gisuma lu yàq ci carrière am tamit ci loolu. Encore Wally dafa blanc comme neige. Ñii toogoon ci réseaux sociaux yi ba ci site internet yi naan Wally luñ koy toppee ay kër yu mu doon jaay ak ana ñooñu tey lan la ñuy wax? Topp doomu jàmbur di ko singali, nañu arrêté loolu. Nit boo xamul dossier si lan lañ koy toppee, mandul ba am lu leer. Tey avocat bi lu mu wax looloy dëgg, que Wally Ballago Seck ba mu ñëwee lenn lañ ko wax mooy mbirub oto. Wally Seck ba mu génnee keroog mbirub oto la wax. Tey fan lañ doon tiitee avocat am génne ne Wally Seck ñu ngi koy toppee mbirub kër bu ñu jaay ak wala société sangam moo ko moom ak parti pata. Mais keroog ba mu génnee mbirub oto la wax, tey ba ñu génnee tamit mbirub oto la ñu wax. Kon dëgg rek la Yàlla bëgg. Donc na nga koy ñaanal sunu borom, Yàlla Yàlla gën a leer lépp, mu continuer ay activité am, ndax Wally am na solo ci biir Sénégal, ndax mu ngi dundal ay père de famille bëri, mu ngi jàppale ay néew di doole. Toogaayam ci biir Sénégal ñaawul, jëlul alam bi di ko tabax ay auberge ak ay hôtel, di jaay dorog ay def ay faux billets. Si lu lewam la nekk, mooy métier am, aaram, musique am, si lu mu am it mu koy jàppale Sénégalais yi. Kon nañu bàyyi acharnement bi si doomu jàmbur.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Alors donc dañuy wéyale waxtaan wi. Numéro baa ngi noonu, antenne bi ubbeeku na, yéene borom. Donc fii léegi ñuy dab waxtu yi ñu dese fu ne waaye mun ah. Kon ma jël mbokk moomu ci ligne bi. Alors mbokk mi, bismillah.
Allo.
Alors mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def waay?
Waaleykum salaam kilifa gi, fàttali ñu tur wi ak fi ñu woowee.
Je préfère garder l'anonymat quoi.
Y a pas de souci, nous vous écoutons. Ban dossier nga bëgg a tàmbalee, Wally bi wala bu Madiambal Diagne bi?
Waaw, en fait ci dossier Wally bi laa bëgg a tàmbalee nii.
Ok.
Waaw, parce que sànq maa ngi dëgg Californie. Waaw, donc c'est juste par rapport intervention bi mu jot a def, parce que dem na ba ñëw, mais ñoom ñoo nekk di taal Wally, parce que ñoom balaa ñoo mën a wax ci dossier boo xam ne que tey mu ngi ci loxo yoon, yaakaar na dañoo war a mën a noppi ba yoon addu. Parce que yii c'est une façon aussi pour ñu gën a enfoncer nit ki, parce que am na yoo xam ne bu fekkee ne yow nee nañu ne type rek, yow nga ne noo dàmm na, loolu ça ne tient pas debout. Te yaakaar naa Sénégal doxewu noonu. Quant à nag dossier Madiambal Diagne bi, kooku man du ma ci ardu, du ma ci wax, parce que je fais confiance à ma justice, je fais confiance aussi au peuple sénégalais. Donc am na loo xam ne tey jii nii bu fekkente ne justice soxla nañ Madiambal, dañ koy convoqué mu ñëw, ñu teg ko liñ ko war a teg, ñu def ay enquête ci moom.
Mu ne nii pour information mbokk mi, pour information, ñu ngi koy déglu.
Voilà.
Ñu ngi koy déglu ci liñ koy toppee ci dossier boobu nga xamante ni ci chiffres yi ñu jot.
Parce que il faut que les Sénégalais reviennent à la raison, il faut que Sénégalais yi revient à la raison, ñu yar seen bopp tuuti. Am na yoo xam ne que tey jii nii yéen fi nekkal tey jii nii Sénégalais yi, entre au moyen intermédiaire entre ñun ak état. Vous êtes des journalistes, donc lépp lu ñu soxla nañu teewlu, mais da ngay dégg benn information, amuloo ci benn preuve la leer rek nga commencé di wax, loolu c'est pas bon.
Ok.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf. Alors vite fait, autre réaction. 60.
Non, c'est bon.
Ah, merci beaucoup. 70 671 31 31, l'antenne est ouverte, donc fu ne foo nekk à travers le monde mën nga dugg wax sa xalaat. Yéenay borom, yéena moom jotaay waxtaan wi. Voilà, ma jël mbokk moomu. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sang bi.
Yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Kilifa gi, ñu ngi la koy delloo, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Modou Awa Touré.
Sëriñ Modou Awa Touré, ñu ngi lay dalal di la déglu. Ban dossier nga bëgg a tàmbalee, Madiambal wala Wally bi?
Man nag dama laa bëgg a sant, gërëm la yow.
Déet waay.
D'abord ñaanal la.
Ah waaw, amiin.
Yaa Sëriñ Saliou Guèye.
Incha Allah.
Yéen seen duo yéen ñaar.
Waaw.
Man dama ciy yëg lu baree baree bare.
Ndeysaan.
Gis nga Sëriñ Saliou Guèye.
Waaw.
Mbëggeel bi ma am ci moom ak cofeel.
Ndeysaan.
Dafa jéggi dayoo. Xam nga lu tax?
Lu tax sang bi?
Dafa nekkoon ci yeneen organe di fa liggéey. Mbooloo di ko wër di ko diaboliser. Muy wax loo xamante ni seen kenn du ko mën a dindi. Am fit lool, ñeme lool. Doon gaynde, doon ko mën a muñ. Man bu ma daan toog di seetaan ñooñu, lu ma naqari rek bu Sëriñ Saliou waxee mu neex ma.
Billahi wallahi wa taala, Serigne Saliou Gueye maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér.
Allahumma amiin, mbokk mi, yàlla nañ ko bokk.
Def ko lu kawe njortam. Man bala ma am lu ma neex rek am numéro di déggante ak moom.
Incha Allahu rabbi, loolu du nu boole, incha Allahu rabbi. Ngeen ñaanal ko Yàlla, ñaanal ñu rek te incha Allahu rabbi rek. Voilà, donc vraiment bég nañu ci kàddu gi, waaw.
Beneen bi des mooy Waly.
Waaw, balaa ngaa wàcc ligne bi vite fait, waaw, ñu tàmbali ci Waly bi. Yow noo ko jàngatee ak li am tey?
Waly ku baax la.
Ok.
Baayam Thione Seck. Yaa ngi may dégg, yaa Moussa?
Yow rek la ñuy déglu, sang bi, waaw.
Daf maa wér ne maanaam ku gëm Yàlla la, Thione Seck.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Gis nga jaaga Yaayam, yaayi Waly.
Waaw, ajaratu jaaga.
Wér na ma ne ni ma wér ne li mu liggéey xajut ci biir bàmmeel.
Ndeysaan.
Gis nga fa mu tëdd ci bar sax, wóoru ma ne ci wóoru Yàlla. Mën naa dimbale ñu bari.
Ok.
Man fenn rek laa ko teg.
Ayca.
Ci li Yàlla wax rek. Man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha.
Ndeysaan.
Wa man jaa bis sayyiati fala yujza.
Waaw, dëgg la.
Boo defalee Yàlla benn, mu fay la fukk ak fukk ak gi teg ful.
Waaw.
Waaye am na beneen aay bu ñëw sax bu gën a garaaw boobu.
Ayca.
Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin inbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Yàlla ni muy fule sax ëpp na sax doomu aadama njaay di ko jéem a xam, kenn xamul ni muy fule.
Du lu ñuy natt.
Sëñ bi, benn tibub ceeb rek nga jël ko jox ko nit te Yàlla tax. Raxas na bépp bàkkaar boo mënoon def ci kaw suuf. Te Yàlla tax ji laa la wax de. Te gis nga yaayi Waly jaaga, xaw ma ko de, man mii man ku leen sori laa, man Tuubaa laa dëkk, maa ngi ci àll bi di liggéey.
Maanaam yow da ngay àtte ci li nga gis, da ngay jàngat ci li nga gis.
Maanaam Waaw, man ci xol bu leer rek ci laay waxe ak jëf yi ngay jëf te mu wóor ma jëf ji Yàlla tax, ndax kuy def
ci xal bu sallim.
Dafa am saaru social yoo xamante ni ki ko mën a def te taxawul di ko wax, di ko filmer, nit ñi di ko nettali ci ginnaawam. Loolu moom da ngay xam ne lii Yàlla taxoon, te Yàlla moom lépp loo def tam tax moom, loolu bul ko xeeb, loolu lu rëy la.
Ok.
In tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara. Waaw, dañ ne léeg-léeg sax dana yegg foo xamante ne si ne am na ñoo xam ne si ne pour ñu def lu baax faaw nit jóg def ko mu siiw, ñu door koo toppandoo. Loolu nag moo taxoon aay boobu looloo taxoon mu jóg.
Ok.
Kon dañuy wax ne def lu baax boo ko njistalee sax am nga ci fay. Te am na ñu ne njistal baaxut. Waaye aay bi loolu lañ ci jublu. Am na ñoo xam ne buñ toogoon ci boole ñu ne diw joxe na 500 millions pour mu jëm ci daara ji. Ñu ne comme diw joxe na 500 millions, may xaaral ma joxe 1 million. Wàññiwul dara.
Ah, bi Bi njàngale
Lu baax dafa am solo. xoolal, gis nga Sénégal bi liñ am ñun. Maanaam waruñu koo fooyee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nañ ko fonk te gëm ko te jàpp ko. Muy lan?
Waaw.
Yàlla def maanaam lu baax li ñuy def. Lu ama am solo la.
Tabarakallah.
Wante gis nga ñi yor nguur gi tey. Maanaam man at yee ca gannaaw. Xam naa déw ma ci manifester, déw ma ci télé di manifester, déw ma ci bedd bi. Waaye xam nga nan laa doon manifester woo man?
Waaw.
Ah? Sama ay yaasin rek laa doon def di leen ko ñaanal.
Yaay lay la la.
Ay yaasin rek laa doon jàng di leen ko ñaanal. Man li ma jàng ci yaasin, li ma jàng ci yaasin, li ma jàng ci yaasin ñaanal leen ko, xaw ma num toll.
innaka ala Ah, kon defoo li mu 41 bi.
Maanaam waxuma la limu 41, dama am baaj yoo xam ne si ne Touba la nekk. Lu dul Yàlla ak yonent bi ñoru ko ak alxuraan.
Tabarakallah, kooku yàlla na ko fi Yàlla bàyyi sunu kanam waaye mu
Keroog ba mu ne maa dama lay boole ci ñiy def ay dog, dama cee yëg sama bopp bu baax. Pourtant ñun xamuñu Sonko, xamuñu ñun xamuñu ko. Ci télé bi nii rek ak gis ko xam ne kii bu baax la, mën naa defar réew mi.
Ndeysaan.
Yaa Moussa, li mu war a wax daa bëri, waaye damaa bañ a confisquer jël ligne bi, damaa bañ a occuper ligne bi, ndax nit ñi bëgg a dugg dafa jafe. Yow fi mu ne jot la yóbbut.
Dogguma la.
Ba nga commencé ba léegi, maa ngi woote, mënumaa dugg. Tey damaa sant Yàlla bu baax, Yàlla rek moo ma dimbale.
Xam naa ne nag barke Yaasin gee la ko yóbbee, waaye man Yaasin gi ma dégg nga tudd moo tax fi mu ne nii ñematuma laa wax wàccal ligne bi. Mbokk yi, na ngeen ma ko jéggal nag.
Waaw, moom man tamit, waaye dañ ne buñ la mayee lépp nga jël lépp.
Doy waar naa lool nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, buñ la may lépp nga jël
Waaw, waaye Yaasin moom, Yaasin aw ma ci sago quoi.
Yow sa turandoo, xam nga li ko Yàlla tudd ci alxuraan tudd ko ci kenn, xam nga ne.
Wax nga dëgg de.
Pourtant xam nga ku ko gënal ci ñëpp, Muhammad, ñeent yoon la ñëw ci alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.